Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci sunu réew mi di Sénégal, te nu jub ay élection le 25 février 2024. Ñuy ñaan élection yi, yàlla na ko Yàlla leeral, moom mi mën a leeral, te mayal nu ndam ki gën ci Sénégal, te bañ ñoo delloo si li nga xam ne moo nu paase ci at yi ñu paase, 12 at yi. Loolu sax kenn waru koo wax suñu borom, waaye daal yàlla na nu defal lu gën 12 at yi ñu paase. Yàlla na nu fi indi leneen lu gën lim nu fi indiloon. Loolu moom jullit sañ na ko. Loolu, mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci ginnaaw bi nga xamee ne segg nan ñi nga xam ne ñoo war a jàll ci élection bi, muy 20 candidat. Xam ngeen ne 2019 candidat yi xawoon naa mën a toll nii, mais ñoo bëggee woon mbir mi doxe noonu, bëggee woon mbir mi demee noonu, ba ñu teeloon ko annoncé ne candidat yi du passé juróom. Léegi du passé juróom, 2024 nga dolliwaat te 15. Kon am na looy loolu waa ji danaa bàyyil pexe, waaye am na looy pexe, waaye nag yaa ngi pexe, waaye Yàlla mi ngi fexe. Yow miy fexe, yaa ngi fexe pexe, waaye Yàlla mi ngi pexe. Lu mën a am rek, dinañ tàmbalee ci ki ñuy wax Thierno Alassane Sall. Def na effort bu rëy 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 boo xamante ni su fekkee de li mu def dëgg-dëgg, li ko lal ci biiram, ci suufam, yéene ju sell ak respecté droit rek moo tax mu def ko. Loolu moom, wax dëgg Yàlla, gàcc ngalaama. Mooy Karim Wade mi nga xam ne dafa yoroon ñaari nationalité, mu gëstu ba yëg ne ñaari nationalité yi mu yor, sunum réew day aaye loolu, mu dem feeñal ko ne ñaari nationalité la yor. Loola Karim Wade dinaa delloo naa ko nangam ak jeex naag bu subaa dinaa nangam. Loolu lépp bi conseil bi xoolee, dafa wax ne li Thierno wax dëgg-dëgg, sukkandiku nañ ci ba yëg ne premier ministre bu France bu bees bi déclaré na wala wane na ne Karim Wade mi ngi soog a génn ci li nga xam ne moo di kii bi, te ba muy laat déposé candidat am, loolu jiitu na ko. Kon nag lii Thierno Alassane def, ngalawaay na képp kuy bëgg ni réew mi na am yéene ju selle noonu, am pas-pas boo xamante ni doo nax askan wi, doo bàyyi lépp lu dul droit nga bàyyi mu jàll. Xam nga lu mel nii doon na am ci ñoom Mimi Touré, seen kii bi ñu defoon ak te àndoon kook ki nga xam ne moo di Abdoulaye Tine ak beneen waay, te ñu ne Sénat bi lan fa def, ñu def benn recours bi ñu koy defi ñoom ñii, ñu ne loolu buñ ko defee, président Macky Sall mën na cee joggi ba randal élection yi. Kon da ngeen di bàyyi affaire bi mu teg ko ci suuf. Ñu ne déedéet, ñun duñ ko teg ci suuf. Ñun biñ koy def, principe lañ ko defee woon, defewuñ ko ay candidat yi jàll ak yi bañ a jàll. Liñ ko doon defee mooy lu jaaduwut la rek ñu def ko fi. Ñun moo taxoon ñuy dem. Far Yàlla dogal sax ñu ne ñoom ñi doon déposé plainte bi ak di def du ñuy candidat, kon ñoom mënunoo fexe ba yëf yi mënuñu cee kii dara, ba xam ne loolu moo ko kale. Mais nit ki bu carte day carte intérêt Sénégal. Mennam Thierno Alassane mii lan fi gisal loo xam bariwul ñu ko ci fekk. Mennam moom rek moo ci démissionné en tant que ministre ci nguuru président Macky Sall. Ñu ne dañoo bëggoon a def leneen lu bokkut, bu nu bokkul xalaat wala buñ ca bokkut xalaat yi tamit, xañ na baaxut ca réew ma. Moom mu nekkoon jaral na ko génn ci état bi. Ku nekk xool fonction yu ministre ni mu amee solo: oto, kër, logement, sa soldu, Loo bëgg a am ubbeeku ci àdduna bépp, ubbeeku ci Sénégal, nga doon fi buur moom. Ànd ak yooyu yëpp da ko xëy xëy delloo leen ko, ne leen man du ma doxee nii ngeen bëgg. Man lu may dox dama koy def ci sama conscience ak ci sama dëgg. Kon kii nit la ku mat exemple. Waaye nag du benn jalgati boobu rek moo fi nekk. Waaye tamit du benn jalgati boobu moom rek mooy topp jalgati yi fi am yépp mu toog di ko defal procès, déedéet. Ne keneen meneen Alsaan, Thierno Alassane amaat ci beneen côté, keneen amaat feneen, keneen amaat. Keneen ki ko ñaareel xanaa bu ndee wax mooy ku mel ni Malick Gakou. Malick Gakou moom it dafa démissionné ci nguuru Ablaye Wade, nguuru président Macky Sall. Kon bariwut. Aly Ngouille Ndiaye mi moo ko fi mujj a def, te booba fekk na intérêt yi jeex. Macky Sall génne woon na ko fi, ginnaaw bi mu fexewaat defaat moral ak gis ngeen bi Macky Sall ñëwee kër sëñ Muntaxa mu ñëw toog ci wetam, ak booba ñu sëñ bi di jubaleeg wala boog di am ñu bari ñoo xamante ni da leen doon kii ak président. Ginnaaw bi ci la duggaat ci ministère gi. Bi muy bàyyi it intérêt boppam moo tax mu bàyyi kii ba, mais du intérêt Sénégal moo tax mu bàyyi, mais intérêt boppam bu mu bëggal boppam moo tax mu démissionné. Ki ci des di Mame Boye Diao, moom it dañ ko dàq. Biñ koy dàq sax, xam nga yenn saa yi nit ne la damaa bëgg ku ma dàq, damaa bëgg ku ma dàq, mooy kooku moom doyal na sëkk. Ànd ak lii lépp nag mu def ba Karim Wade demul, lu metti ci ñenn ci askan wi lay doon. Mais mettiwaay boobu nag ñoom ñii la ñuy xool tey fan la leen Sénégal toll. Karim Wade bi ñu ko jëlee fii dañ ko yóbbu Qatar, bi ñu ko yóbbu Qatar mu toog fa, benn voyage bu mu ñëw wala mu dikk ko fii amul. Toog fa war rek, ñii naa tey suba, ñii naa tey suba, ñii naa tey suba. Communication bi mu doon def di wax dinaa ñëw, lu ko tee mu ñëw rek ni cëpp. Xam nga tey li doon neex dëgg-dëgg ak li doon am force dëgg-dëgg mooy ko lii ko kii def, nu mu tuddati, Thierno Alassane def, mu dikkoon ñu wane position bu leer nañ, ñu wane ne dafa bëgg bokk ci élection yi. Kon Thierno Alassane sax dina am lu mu ko rusee. Loolu wala fi wax nag ci bët bu rusut to, mais nekk ci bitim réew ne da ngay commandé fii ak da ngay def nangam, ah ay. Te Aminata Mimi Touré mi nee na woon bu dikkee na fay nangam, xaw ma dafa yoragut loola wala déet, na fay xaw ma 130 nangam milliards, xaw ma lan, 38 xaw ma. Beneen bi ci desaat, Amadou Ba, xam ngeen ne kii bi mu dugaloon sëñ bi loolu dara gën koo kersaw, dugalal ñaar ñu nekk ci biir kaso, nga dugal recours ne da nga leen di jéem a baare, da nga leen di jéem a baare. Dëgg-dëgg nga xam ne kiyam boobu moo lay wan ne la kii comme nii la bëgg di wax ne diw dañ ko war a tere élection. Yow nit ñu tëral la nit jox la ne la yaay dem, nga bëgg ñu yeewal la ko, ñaar ñi nga ragal ñëpp ñu dugal la kaso. Ah, yow nga nekk ci biti di dem ak ñëw, saa fooy dem ay moto lay dal, essence suñ essence ngay taal, suñuy oto ngay yor, fu nekk nga dem fa. Tey nga bëgg ñu nekk ci kaso ba nga ne leen nan leen génne. Loolu sëñ bi kiimaan la. Moo tax élection yi di ñëw moom li Mimi Touré wax nañ ci dellusi. Xam nga ñoom defoon nañ réunion tey, waaye na ne ñun ñépp nañ bàyyi intérêt bépp ñu bennoo. Gis nga lii ngeen def, bu ngeen bennoowut yéen du ngeen jot ci nguur gi, ñeneen ñi dinañ leen jëpp, dinañ leen mere. Seet leen kan la Sénégalais yi gën a jege, kan moo gën a jege pour jële fi Amadou Ba faagaagal ko. Maanaam premier tour ñu ne ko tëf, nga xam ne ci kii yu jëkk yi lay doon. Loolu Mimi Touré di wax. Mais bu fekkee diffusé wu ngeen te lii lépp ni élection yi tëddee, ku nekk xam ne ne diffusé deuxième tour mënta ñàkk, ñun ñëpp ko mën a wax. Loola nag booloo ba jëlee fi lii fi nekk, ndax Amadou Ba moom li mu wax lu leer nañ ñi Sénégalais yi la, man continuité lay def, dama bëgg li fi président Macky Sall doon def ma continuer ko. Continuité nag loolu ci diine lañ ko xam, mais lu dul diine war ngaa am yow sa beneen xalaatu bopp boo xamante ni lii fi waa ji def mën na maa def lu ko gën. Kii fi nekkoon it nit la, day juum, am na lu mu réussir, am lu mu réussirul, am na loo xamante ni baaxle na ko, am na loo xam baaxlewul, la mu baaxle nga continuer ko. Mais boo bëggee ne damay dikk rek continuité, sëñ bi kooku Sénégalais xanaa waruñoo xaar loolu, xaarunu loolu. 2024 danoo bëgg lu gën la fi nekkoon nekk fi, mais xaarunu toog di continuer de. Moo tax faaw ngeen jëli seen carte yi, faaw ngeen jëli seen carte, rawatina waa Touba, faaw ngeen jëli seen carte. Yéen xaju leen ci waa APR yi fi nekk moom, xam ngeen ne xaju leen fi.
Xaju leen fi. Benn bi ci des nag mooy waa kër Ablaye Wade yi nag tey fan la ñuy bokk bu ñëwut ci opposant bi? Gis ngeen ni leen fi Ousmane Sonko defoon, fexe ba fii soñña ak ñoom fii, mais bi ñu jëlee seeni député kenn déggatu leen, xaaratun sax, waxatun sax lu jëm ci kii bi. Moo tax ñii ñu dangereux leen ñoo xamante ni ak Karim Wade dafa mel ni nit ñi xamun woon ci lan la nekk moom. Moom damaa jàpp ne waa partem bii mu nekkaloon ñoom xamun woon ci Karim Wade dara. Xam nga lu gën a doon erreur wala gën a doon kii, Karim Wade bu mënee def déclaration ne day fay ay télé ñu tegal ko ko, loolu lu ko gën a doon erreur ak lu ko gën a umpale Sénégal amul. Karim Wade moo xamante ni sëñ bi tey face Facebook am dong su ci bindoon ne dinaa def déclaration, télé yeeg ñëpp ay toog di ko xaar, mu dem di fay ay télé koo xam nit ñaa ngi ne siiw tey. Yow boo ne woon suba damay ñëw Sénégal, waxuma la Sénégal waaye Côte d'Ivoire gi dong, boo ne woon dama fiy ñëw dong, nit ñi karsi la fi ndax bëgg a am sa information wala sa image. Kooku lu jar ngay fay naa da ngay fay loo ciy fay? Doo ne rek toog def sa benn live def ko ci sa kii, nit ñëpp copier ko, partagé waat ko mu jàll, ngay fay ay télé naa da nga leen di kii. Moo tax lim nekk leerut, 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 leerut. Ñoom it ñii nekk ak moom di wax Karim dina ñëw ak Karim dina dem. Lii mu def nag moom bu leen mere rek Thierno Alassane de, te Thierno Alassane nañ ko téyel sécurité bu baax a baax a baax, ndax liggéey na lu rëy fii de. Ndax Karim mënoon naa wote fii nekk fi président, bu ëllëgee mu dem nekkaat fee président, loolu nangam. Léegi nag ab sénégalais la nag, léegi na ñëw bokk ci élection yi. Te lii bu fekkee Karim ak bëgg sénégalais gu wër la, dana ñëw pour mobiliser ànd ak kenn pour woote. Mais su toogee fële dañuy xamal ne Karim bëggul woon a ñëw Sénégal, bëggul Sénégal. Mais su ko bëggee dëgg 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 mooy day ñëw def ni moroom mu ànd campagne pour jële fi li fi nekk. Mais su toogee Qatar ñëwut ne dafa lay toog pour woote, dañ koo baare ñëwut, mooy wane ne bëggul Sénégal. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.